Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokkum jullit, mbokkum taalibe, gannaaw ba ñu la nuyoo di la ziar bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun fii ci Génération TV HD, ñu leen di jox li nga xam ne mooy naafileg Serigne Souhaïbou Mbacké. Kon bu ko defee, juróom benneelu guddi ci weeru koor, maanaam sixième nuit du mois de Ramadan, ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ci faatixa benn yoon, bu noppee mu teg ci lixlaas 12 yoon. Maanaam Serigne Souhaïbou Mbacké nee na képp ku ko def, insha allahu rabbi, mel na ne ku julli ci junni, mel na ne ku julli 1000 rakka ci maqaamatul Ibrahim, julli ci jàkkay Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, leel 1000 ñu xiif, te bu ñaanee des na ko nangu. Mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp, bu faatoo it ñi boole ko ci ñi dee ci jihaad, te des na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam des na ko defal mu bokk ca daaray aljana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, te dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab, te ci mboolem yonent yi lay bokk bu ëllëgee insha allahu rabbi taala. Ngeen ci doon ànd ak mbokkum taalibe Mourtada Mbàkke Xaadim Moodu Baara, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.